Ñu ñëw ci dogob juróomeel bi. Ku julli ci guddi gi njëkk ci Ramadan 10 rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak ina anzalnaahu ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad ñaari yoon, sunu boroom xaraam ci Fatiha benn yoon, ak ina anzalnaahu ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad ñaari yoon, sunu boroom xaraamal yaramam ca sawara, te lum ñaan mu may ko ko. Ku julli guddi ñaareel ga 6 rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak ina ataynakal kawsara 10 yoon, bala moo jugee fam doon jullee sunu boroom jéggal ko, bindal ko yoolub 1000 haj ak 1000 umra, te mel na ni ko saraxe 1000 dërëm, gunge 1000 néew, seeti 1000 ñu tawat, te mel na ni wàcce na ab kaamil, te danañ ko bindal jaamu Yàlla ak 70 at. Ku julli ci guddig ñetteel ga 6 rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak ina anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon, mel na ni goreel na 1000 jaam, dogal 1000 ñu woor, woddu 1000 ñu rafla, te sunu boroom dana ko bindal tuyaaba ju tol ni limub picc yi ci àdduna, te dana ko jox li muy jox ñi faatu ci xare, te dana mucc ci mbugalum bàmmeel ak fitnaam, bàmmeel ak fitnaam. Ku julli ci guddig ñeenteel ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, bala moo jugee fam doon jullee ñu jéggal ko, bindal ko tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 nit ñu dëddu àdduna. Ku julli ci guddi ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak alam nasara ak qul huwallahu ahadun lu ci ne ñetti yoon, sunu boroom dana ko bindal tuyaabay 1000 haj ak 1000 umra, ubbil ko buntub woomal, tëjal ko buntub ñàkk, bindal ko ci lim jàng aaya bu ne malaaka yu koy bindal aw yiw, di ko faral aw ñaawteef, di ko yëkkatil ay daraja ba déwén. Te bu faatoo mel na ni ko faatu ci xare, te buy génn àdduna malaakam deemi ndànk la koy def, te sunu boroom itam dana ko gërëm, ubbil ko ab buntu ca àjjana, mu ñëw ba ci bàmmeelam muy xeewu ci àjjana ba bis penc. Ku julli ci guddig juróom benneel ga ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak qul huwallahu ahad 12 yoon, mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahim 1000 rakka, julli ca Kaaba ga 1000 rakka, saraxe junni junni nit ñu xiif, te lum ñaan sunu boroom nangu ko. Te mel na ni ku dugal xeetu yonente bi wépp sallallahu taala alayhi wa sallam, te bu faatoo mel na ni ku faatu ci xare. Sunu boroom dana woyefal faatu ci moom, dana ko defal bàmmeelam muy ab dëri ci dëri àjjana, te buy dekki dana yor leer gu doy ni gog jant bi. Ku julli ci guddig juróom ñaareel ga 6 rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak kaafiroona 7 yoon, ak lixlaas 7 yoon, sunu boroom dana ko bindal ci aw yiw, dana ko bindal ci aw yiw, sunu boroom dana ko bindal ci aaya bu ne aw yiw. Mel na ni ku saraxe 1000 dinaar, te lum ñaan sunu boroom dana ko nangu. Te dana ko bindal ci tuyaaba limub li jant bi di leeral, aaya bu ne dana ko ci bindal tabax bu rëy ci àjjana. Juróom ñetteel ga ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak qul huwallahu ahad 12 yoon, sunu boroom dana ko bindal ci xaraf wu ne jaamu Yàlla 1000 at. Mel na ni ko jox xeetu yonente bi wépp aw ñam 70 at, di leen màndal, di leen wodd. Mel na ni ko goreel 1000 jaam ci doomi Ismail alayhi salaam, te lum ñaan sunu boroom dana ko ko may. Te buy dekki dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat day mel ni ak melax, te dana ràmm 70 ñoo xam ni sawara yayoon na leen. Ku julli ci guddig juróom ñeenteel ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon, ak tabbat yada abi lahab ñetti yoon, al qul ak qul huwallahu ahad benn yoon, sunu boroom dana ko jox yoolub, sunu boroom dana ko jox yoolub ñi muñ ak ñi sant. Mel na ni ku wàcce ab kaamil, te it mel na ni ku jaamu Yàlla 70 at.
Di ko yendoo woor, di fanaanee julli. Ba tey sunu boroom dana digal ñaari malaaka ñu koy bindal aw yiw, di far ay ñaawteefam ba bis penc. Te it dana nangu ak julleem ak wooram, te it dana ko dimbali, te it kenn du ko mën a lor, te it dana ko wëlbatil njàqare yi ak tiit yi ak siddiidug seytaane ci moom. Te bu dekkee du am menn tiit wala njàqare, te danañ ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, bu ko ci neex dugg. Ku julli ci guddi fukkeel ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak ayatul kursi yu benn yoon ak ina anzalnaahu 12 yoon. Bala moo jógee fa mu doon jullee, danañ ko jéggal la jiitu ci bàkkaaram ak la mujj. Danañ ko bindal tuyaabay 70 siddiix ak 70 ñu dee ci xare. Te bala moo génn àdduna, bu ëllëgee danañ ko ramuloo 70 ñu sawara yayoo. Ku julli ci guddi fukkeel ga ak benn ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak ina anzalnaahu juróom ñaari yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom ñaari yoon ak xul huwallahu ahad juróom ñaar yoon. Bu sëlmalee wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam 70 yoon. Sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Aayo bu ne dana ko ci bindal jaamu Yàlla ak at Yàlla ak at. Mel na ni ko goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, leel 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle. Te it lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul sunu boroom, te dana am kóolute ci balaa yi ak fitna yi akub xiif ak tawat ak dof. Sunu boroom dana woyafal faatu ci moom, te dana dugg àjjana te deesu ko hisaab. Ku julli guddi fukkeel ga ak ñaar 10 rakka, bu ci ne mu jàng ca Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróom benn yoon, sunu boroom dana ko jox soxna ca àjjana yoo xam ni ku ci ne dana am 70 jaam yu jigéen. Te sunu maam Ibrahima lay àndal àjjana ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp. Mel na ni ku jàng téere yi ñu wàcce ci Seydina Musa ak Isa ak Dawud ak Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mel na ni ku jaamu Yàlla 70 at, mel na ni ku goreel 70 jaam. Bu ëllëgee dañ koy wax rammul lu la soob ci ñi sawara yeyoo, te dana tàbbi àjjana te dee su ko hisaab. Ga ak ñett ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak Lixlaas yi juróomi yoon. Mel na ni ku julli 1000 rakka, woor 20 at. Sunu borom dana ko may ci àjjana tabax bu rëy bu am 1000 néeg, néeg bu ne am 1000 lal, lal bu ne am junni laytaay, laytaay bu ne 1000 soxna nekk ci. Ku julli ci guddik fukkeel ga ak ñeent juróom ñetti rakka, rakka bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi juróom ñaari yoon. Mel na ni ku saraxe 1000 dinaar, gore am leel 1000 ñu xiif. Sunu borom dana nangu ak kooram akuk julleem, dana ko wëlbati lori àdduna ak alxira. Bu ëllëgee du am lu muy tiit, du am lu muy jàq. Sunu borom dana ko wax rammun lu la neex ci ñi sawara yeyoo, dugal leen àjjana ci lu dul hisaab. Ku julli ci guddik fukkeel ga ak juróom juróom benn rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi benn yoon ak qul huwallahu ahad 35, sunu boroom dana nangu ak kooram akuk julleem, dana soppi aw ñaaw teefam muy aw yiw. Xaraf wu ne muy aw yiw, xaraf wu ne dana ko ci jox ab dëkk ci àjjana. Mel na ni ku jox aw ñam mbooleem nit ñu baax ñi ci xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ku julli ci guddi fukkeel ga ak juróom benn ñaari rakka, bu ci ne yoon ak isa zulzilati 10 yoon, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci xare dana ko ko dindil, bu nekkoon ci njàqare dana ko ko dindil, dana ko musal ci musibay àdduna ak ëllëg akuk ñàkk, dana ko may am koom ak yërmandey àdduna. Te loolu lépp Du wàññi dara ci tuyaabaam, te dana tàbbi àjjana ànd ak ñu baax ñi. Ku julli ci guddi 17eel ga 12 rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak ina anzalnaahu ñaari yoon ak qul huwallahu ahad ñaari yoon, am na yoolub ñi gëm Yàlla ñépp. Bu nekkoon ci tawat, sunu boroom dana ko wéral, bu amee bor dana ko fay, bu nekkee ci njàqare dana ko dindi, te du tàbbi sawara. Ku julli ci guddi 18eel ga 10 rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak sabbi isma ak qul ya ayyuhal ak qul huwallahu ahad lu ci ne benn yoon, mel na ni ku moom li ci àdduna lépp joxe ko ci yoonu Yàlla. Xaraf wu ne danañ ko ci jox ab dëkk ci aljana. Mel na ni ku jaamu Yàlla sunu boroom 70 at di julli guddi yi di wor bëccëg yi. Mel na ni ku wàcce ab kaamil 100 yoon. Mel na ni ku haj umra 100 yoon. Am na tuyaabay Haruna alayhi salaam. Bala moo faatu dana gis këram ci àjjana. Bu ëllëgee du am lu muy tiit, du am lu muy ragal. Ku julli ci guddi fukkeel ga ak juróom ñeent juróom benn rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom ñaari yoon, sunu boroom dana ko defal tuyaabaam muy tàbbi àjjana. Dana ko may kóolute ci lépp lum ragal, te lum laaj sunu boroom jox ko ko, te saytaane dana ko daw, te dana faatuwaale ak ngëm, te dana bokk ci ñi njëkk a tàbbi àjjana. Ku julli ci guddi 20eel ga juróom ñetti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak ina anzalnahu benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp, bindal ko tuyaaba ju tol ni tuyaabay jaamam yépp, dana ko musal ci mbugalum bàmmeel, te buy dugg àjjana moog yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñooy ànd. Ku julli ci guddi 21eel ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 20 yoon, mel na ni ku moom àdduna ak li ci biir joxe ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni ku jàng Tawraat ak Injil ak Zabur ak Qur'an. Mel na ni bis bam juddoo ci ñàkk ay bakkaar. Ku julli ci guddi 22eel ga ñaari rakka yoon ak sabbi isma rabbikal a'la ñetti yoon ak ina anzalnahu ñetti yoon ak fallaxi ñetti yoon ak naasi ñetti yoon, sunu boroom dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk, dëkk bu ne am 70 tabax yu mag yu ñu defar ci wurus ak xaalis. Tabax bu ne am junni tabax bu ne am junni néeg, néeg bu ne am lal, lal bu ne am junni soxna. Ku julli ci guddi 20eel ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp ba mel ni bis bam juddoo ci ñàkki bàkkaar. Sunu boroom dana digal ñaari malaaka ñu koy bindal ay yiw di ko faral ay bàkkaar ba déwén, te bu faatoo ci diggante bi mel na ni ku faatu ci xare. Bàmmeelam moog bàmmeelu ku faatu ci xare ñooy yem, te buy dekki dana am leer gu rëy ak buy jéggi siraat. Ku julli ci guddi 20eel ga 4 juróom benn rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, bu dekkee du am menn tiit, day dugg àjjana. Ku julli ci guddi 20eel ga 5 juróom ñetti rakka, bu ci ne mu jàng ci Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñeenti yoon, bala moo jóge fam doon jullee sunu boroom jéggal.